Seet sama gars yi, Baye Ndiaye yàq na dëkk bi. Ay ca bi ci doon waa tey KF TV mu ñu nag sànq ci ginnaaw rek maa ngi doon génn tal ci kaw Balla Gaye 2 mi ñoon dafay waaj jël combat diggante moom ak Modou Lo. Kon nag loolu di mujjee am, moom Balla Gaye 2 combat bi mujjee jël nag moo di Siteu bi nga xamante ni boobee combat la Sénégal yëpp doon réclamer diggante Balla Gaye 2 ak combat ak Siteu. Kon nag mujj na ko jël, loolu officialisé nañ ko. Balla Gaye 2 day mujjee bëre ak Siteu, loolu nag le 20 juillet bi ñu dal di jëm ci 2025 bi lay am diggante Balla Gaye 2 ak Siteu Tarkinda bi. Kon nag Siteu dina am chance ci saison 2024 2025 mu bëree ci ñaari trophée, trophée roi des arènes ak trophée empereur des arènes. Kon nag loolee Siteu jagleel la, ñu ngi koy souhaité nag bonne chance, waaye nag du souhaité Balla Gaye 2 itam bonne chance ak Baye Ndiaye muy tëgg boobee combat, moom itamit bonne chance di leen kan lim cay séntu di ci total mu am ko ci boobee combat. Waaye nag leneen la ca laxasu moom mooy combat diggante Ada Fass ak Liss Ndiago. Moom xam ngeen officiel ci nañ ko dans un mois wala un mois et quelque ci ginnaaw. Moom nag ci biir combat Balla Gaye 2 ak Siteu boobee lay dal di am. Li ma ragal kay moom mooy est-ce que arène nationale dina àttan ñaari combat yooyu, Liss Ndiago, Ada Fass, Siteu, Balla Gaye 2? Daanaka mën nañ jàpp ne ñaar wala quatre lutteurs yi ëpp mbooloo ci Sénégal moom la Baye Ndiaye borom Alburax bëgg a dajale ci benn tàkkusaan foofee ci arène nationale. Naka ngeen gisee ñaari affiche yooyu nga xamante ni moom la Baye Ndiaye bëgg tëgg ci benn ngoon? Kon nag Baye Ndiaye yàqati na dëkk bi, Baye Ndiaye tasaarati na dëkk bi. Balla Gaye de Siteu ak Ada Fass, Liss Ndiago le 20 juillet foofee ca arène nationale. Mu nekk ñaari combat yoo xamante ni ku ci nekk yaakamti nga sa morom. Bu dee Siteu, gis ngeen ni muy waxee ci côté Balla Gaye 2, bu dee tamit Liss Ndiago, Ada Fass itam gis ngeen ku ci nekk ni muy waxee ci sa côté morom. Kon nag bii noonu le 20 juillet diggante Ada Fass, Liss Ndiago, Balla Gaye 2, Siteu Tarkinda bi coy li arène nationale dal dina xar ñaar ci digg bi.